Xam te ne moom moo di seeni ay charte, seeni texte, nga jéem a matale lépp loo xam te ne dañ la koy exiger. Bu ko defee, benn mbugal wala benn xeetu coono du la fekk ci la nga xam te moo di ci bërëb boobu nga nekk foofu, que ça soit fi ngay liggéeyee wala fa nga dëkk ak ca mbedd mag lépp. Donc ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Joytu bi baax na lool, waaye nañuy def li ñu war ba pare. Bu ko defee, booy joytu, joytu bi gën a mën a yomb saafara. Jaajëf Daouda Djigal, merci à tous les internautes. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xëy na nu daal di jeexale ak dernier point bi avant ñu yëkkati jotaay bi, parce que waxtu waa ngi dem. Ñu ñëw ci xëy na la nga xam te ne moom la journal bile di L'Observateur xëyee tey, muy cambriolage boo xam te ne moo am fële ca Saly, foofu ca Mbour. Ñu ne ay nit ñu ngànnaayoo ñoo songo benn résidence boo xamante ne daal am na lu bëri luñ fa daal di jël ci wàllum koppar, waaye également ci ay takkaay or ak diamant ki yeneen yi ni mel. Amoon sax benn oto bu ñu fa jëloon, waaye bi ñu demee ba ca campement Ngeexoox, foofu lañ mujjee bàyyi oto bi. Waaye ña nekkoon ca bërëb boobee également dal nañu seen kaw, que ça soit benn jigéen ja fa nekkoon ak beneen xale bu ndaw boo xam te ne lu tollook 7 ci ay at la amoon. Moom dañ ko mujjee dóor ba faf mu wax la nga xam te ne moom moo di fa ñu dencoon coffre-fort ba. Waaye keneen ka moom dañoo mujjee ka sax daal di ko violer à tour de kii. Moom lu tollook juróom nit ñoo xam te ne daanaka dem nañu sax ba daal di ko lor, ndax dafay mujjee xam.
Amet, affaire bu metti, bu doy waar, bu xew ca Saly Portudal. Moo di ay jëfkatu ñaawteef ñoo dugg ca benn kër architecte bu tudd ci Lydia Assani, nga xam ne moom ab benn, maanaam béninoise la, nekk ca Petite Côte ba. Ginnaaw gi nga xam ne nag dafa dem voyage ci këram googu, mën naa laa wax ne ay nit ñoo xam ne dañoo màndi.
Màndi.
Waaw, yor ay arme, yor ay arme ak ya ca jëm. Jàppal ne ñoom ñooñu ñoo dugg ci kër gi. Ñoom ñoo dugg ci kër gi. Ginnaaw gi ñu duggee ci kër gi, caatu boroom kër gi lañ fa fekk. Teg ko pression moom ak bon bi. Ci lañ ko laajee fan la coffre bi ne, coffre-fort bi. Ñu jaaree foofu. Doom ja nag, keneen ki di taaw ba, ci la génn, ñu taxaw présenté wu comme ay takk der ba neutraliser ko. Balaa ñu dugg aussi ci kër gi, amoon na juróomi gardien yu fa nekkoon, mais ñoom ñëpp la ñu takk. Dugg ci biir kër gi. Bi ñu fa duggee nag, jël nañ alal bu bari. Au-delà ci bi ñu jëlee ci alal bu bari, amaat na keneen koo xam ne dañ ko, maanaam boroom kër ga da ko adopté woon.
Waaw, mu nekk fille adoptive la quoi.
Waaw.
Moom dañ kaa yar ci kër ga.
Ay atam toll lu mat ci 28 ans. Ña fa duggoon nag mat nañu juróom. Dañ ko doon sàqu, ku pare jox sa moroom. Naam, daw na ba dem fa xaj yi nekk ak yooyu, waaye ñoom ñépp it lañ neutraliser, maanaam neutraliser. Dañ koo sàqu amet, sàqu ko ba xale bi dafa mujjee xam.
Subhanallah.
Ginnaaw gi nag si lañ fa jëlee koppar lu mat 10 millions, ay bijoux en diamant ak or, waaye aussi si lañ fa jël benn oto ngir daw réeral gaay yi. Après 2 heures de temps, si la ñu woo seen yaay bi nga xam ne dafa liggéey ji, nekku fi, dafa tukki. Si la yëg mbir bi, si la woo chauffeur am bi nga xam ne Mbuur la dëkk. Kooku moom mujjee woo takk der yi ba ñu ñëw. Si la ñu mujjee gis oto boobu ca Ngeexox. Mu doon nag lu doy waar loo xam ne am na te cinq vigiles yépp dañ leen takkoon.
Waa déet, waa vigile yu bëree noonu ñu fexe ba neutraliser leen.
Léegi nag Ñoom ñëpp nag déglu nañ leen.
xanaa dañ doon nelaw.
Takk der, maanaam ñooñu doon garder kër bi, cinq vigiles. Xam nga kër gu mu ne, jàppal ne kër ga mag na, kër ga am na xaalis, am na.
Ah, man de gardien yooyu jaaxal nañ.
Léegi nag déglu nañ leen, ñoom ñëpp déglu nañ leen, mais bàyyi nañ leen. Mais À tout moment mën nañ leen soxlawaat. Mais nag Ahmed, xam naa mbirum Petite Côte bi, mbirum Petite Côte bi, côté sécurité, luñ ko gën a renforcer, nañ ko gën a renforcer, parce que côté tourisme moo tax. Imaginer benn soxna, lu mat juróomi nit ku sàqu jox sa moroom ba mu mujjee xam. Moo tax encore une fois, côté tourisme mënoo ko bëgg a am te réew moomu sécurité amu fa, te zone la yoo xam ne dañ leen war a sécuriser. Jamono gi gis ngeen dugg nañ hôtel nangam, hôtel nangam, hôtel nangam. Tey bu ñu gisaatee lii, dañuy jàpp ne gars yi war nañ cee mën a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que kii wut nag juróomi takk der, maanaam vigile ba leen ca kër, kon kooku bëgg na sécuriser këram.
Parce que résidence la. Xam Naa résidence la.
Ah. Waaw, léegi nag gars yi déglu nañ leen, ñoom it dinañ xam ndax dañ doon nelaw, ndax gars yi bari nañ mandi yor ay armes ak ya ca jëm. Mais nag au moins xanaa juróomi nit fu ñu ne di xeex, dinañ jéem a faire face. Waaye yéen ñëpp ñu ñëw leen takk leen, buuxoo leen ngeen aussi. Doy na war daal, doy na war. Man nag soxna ca nag laa ci gën a yërëm, wax dëgg Yàlla. Wax loolu laa ci gën a yërëm, moom laa ci.
Kooku kay moo ci gën a loru.
Moom laa ci gën a yërëm, parce que nag jëfkatu ñaawtee fii ñoo ngi fii. Parce que ni ñu koy waxee fii, gis naa docteur Babacar Diop di ko wax Thiès aussi. Parce que insécurité bi moo ngi tàmbali di bëri ci zone yi ni mel. Nit ñi bëgg nañ génn tux yi dem seeni kër. Moo tax dañoo war a gën a renforcer ci côté sécurité aussi, nañ ci gën a mën a renforcer. En tout cas doon na lu doy waar, lu compliqué, loo xam ne moom man moom bi ma ko gisee moom, surtout biñ ne ay juróom, lu mat juróomi nit tiim kenn ku jigéen ko pare jox sa morom. Non, loolu ñaaw na, wax dëgg Yàlla, loolu ñaaw na loolu te metti na.
Mbirum gardien yooyu nañ ko xoolaat.
Ah déet kay, bàyyi rek, enquête bi day firndeel, dina ko andi. Am na loo xam ne enquête bi dina ko andi.
Loolu moom nañ ko kii, mbirum gardien yooyu nañ ko xoolaat.
Ah de kay, enquête bi dina ko andi.
Waaw.
Mais nag Ahmed Ba, di nga demaat Turquie de.
Looy wuti waat Turquie?
Am naa sa Mokhtar Ba mooy président sénégalaise fédération bi nekk ca Turquie.
Waaw. Daa bëgg a dugg.
Ah, envoyé nañ ma message.
Daa bëgg a dugg.
Am na kilifa bu ko booleeg man ba mu ah nañ.
Ah waaw, na ñëw.
Ñoom moom émission bi nañ leen ko jox ñu xam.
Na ñëw ñu jël ko laa ñuy yëkkati jotaay bi.
Ñu xam ñoom it seen taxawaay. En tout cas doon na lu doy waar. Am na benn waykat aussi, xaw ma lu mu doon way, moom it jàpp nañ ko, benn xale Mbuur la nekk. Salaamaaleykum. Kilifa gi, maa ngi lay ziar. Ah, maa ngi jégalu de, yaa ngi en direct. Ñoo ngi lay ziar, Mokhtar Sow.